Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Waaw waaw, sama géwél yaa ngi nii.
Ndiogou ngi noonu, Ndiogou ngi nii, Ndiogou ngi nii, Saliou ngi nii.
Waaw waaw, sama géwél yaa ngi nii.
Le requin noir. L'arrivée de Sa Thiès. L'arrivée de Sa Thiès. L'arrivée de Sa Thiès. L'arrivée de Sa Thiès. Le requin noir. L'arrivée de Sa Thiès. L'arrivée de Sa Thiès ngeen di am noonu. Lacrymogène ya open press ba baaru tas. Lacrymogène ba sa soof sa soof. Lacrymogène yaa ngay dal. Lacrymogène open press ba tas. Open press ba tas. Sa Thiès mi ngi noonu. Sa soof sa soof. Open press ba baaru tas. Open press ba day yàqu. Xale yaa ngay xañ xeer. Bul door mu ngay door lacrymogène. La ilaha illallah. Open press ba day yàqu. Open press ba day yàqu. Ña ngay door lacrymogène yi. Bul door Sa Thiès ngi noonu. Bul door, bul door, ñu ngay door lacrymogène ya. Ma ngay door lacrymogène ya. Bul door Sa Thiès ngi noonu. Lacrymogène ya ak ñi nga xam ne ñoo di takk der yi. Nee na open press ba tas na. Police bi nee na open press ba tas na. Jël oto bi li muy def yow. Nee na open press ba tas na. Bul def noonu. Bul def noonu. Nee na ko foos. Nee na ko foos, takk der yaa ngi noonu. Bul def noonu. Oto Sa Thiès a ngi noonu. Oto Sa Thiès a ngi noonu. Oto Sa Thiès a ngi noonu. Am na kuñ jàpp. Am na kuñ jàpp, yaa une arrestation. Lacrymogène. Wuyaay wuyaay bul ooy ooy bul daw, bul door, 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 waay bul door ba. Wuy loolu saf na. Oui oui. Gëj naa ñam lii. Gëj naa ñam lii. Gëj naa noyyi lii. Soxna Ndak Bamba gëj naa ñam lii. Lacrymogène. Open press ba yàqu na. Open press, oh bul jooy, bul jooy. Open press ba yàqu na. Open press ba yàqu na. Sama bët yi nee naa leen gëj naa ñam lii. Ah bineegar ah saf na.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.